Voilà, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñu dem ci li nga xam ne moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, ànd ceeg Biba Diallo, njëkkee ko ak Rewmi Quotidien mi ñëwaat ci drame bi nga xam ne moo am ci diwaanu Rufisque ak élèves yi nga xamante ne nii d'ailleurs sax ay candidats lañ ci niveau BFEM.
Jàppal ne nag nee nañu rek ci place bu Rufisque nag la njombele daal di xewee. Ñaar nag ci ay candidats yi nga xamante ne rek ci BFEM bi la ñuy rek wàcc incha Allah. Ñoom ñooñu nag ñoom ñoo daal di rek daal di réer ci ndox bi. Daanaka rek jàppal ni dañoo rek daal di lapp jamono ji nga xamante ne ni ñëpp rek ñu ngi wàcc examen ak it ci mbas mi ñu daal di nekk fi nga xamante ne rek moom moo di ci Rufisque, ñu ngi jànkonteel ki jafe-jafe gi ñu mel. Ba tax na nag waajur yi tiit nañ lool te am nañ rek métit ci seen doom yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di des ca ndox ma. Li nga xamante ne rek daal di mën a am mooy it dafa am ñu wax ni ñii ay candidat la yoo xamante ne nag ñu ngi wàcc li nga xamante ne rek moom moo nekk BFEM bi, muy Mamadou Ba ak Ousseynou Loum. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ki moom Mamadou bi nga am 17 ans, Ousseynou am 18 ans, candidat BFEM lañu. Dañoo rek daal di lapp niki nag démb ci plage Jukkul bu Rufisque. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien, delloosiwaat na rek di wax ne li nga xamante ne rek mi ngi am mooy que ni ba ñu jugee ndeysaan def seen épreuve physique ba pare rek daal ñu daal di ñàkk seen bakkan, muy brevet, mooy épreuve physique exactement, brevet bi. Biñ ko defee rek ba ñëw ndeysaan.
J'ai même leur photo, après dinañ leen wane ndeysaan. Quelqu'un, kenn ki gisaguñu kooram, mais kenn ki moom gis nañu kooram, faatu na.
Ndeysaan, metti na lool sax.
Doy na waar.
Metti na. Muy nag ñaari victime yoo xamante ne ni ñoom ñaar ñëpp ndeysaan ay xarit la ñu woon. Te it bokkoon benn classe bu nga xamante ne mi ngi am rek ci collège privé boobu nga xamante ne rek mi ngi ca Rufisque, daal di dëkk tamit li gën a garaaw ci benn gox, tey ànd guddeeg bëccëg. Nee nañu ndeysaan même ci rek jour bi ñuy dem di defi, ñoom ñaar ñoo ànd defandoo, ñoo génnandoo, ñoo pareendoo, ñoo defandoo yépp. Ñu daal di fàttali rek ni plage Jukkul boobu nga xamante ne rek mi ngi daal di am, nekk na plage bu nga xamante ne rek ñu bëri ci ay plage interdite yi nekk rek ci kii bi mi ngi fa. Ba tax na nag ci yenn kaay baa ngi ciy dellu si bu baax a baax ci li nga xamante ne rek mi ngi daal di jëm ci li mën a nekk. Ñu daal di rek wax ne fi nga xamante ne rek moom moo nekk ci Rufisque jamono ji ñu ngi ci metti.
Ñu ngi ci mettit. Réew Mi Quotidien dellusiwaat na tamit ci cérémonie officielle bu université d'été bu MEDEF. Dafa mel ne ñu ngi ciy tudd ñenn ñoo xam ne war nañ ca teew.
Mi ngi noonu, teewaay gi nag war naa gën a yaatu. Moom le président Macky Sall nag moom moo fa daal di dem ngir rek ñu daal di waxtaanee lu bëri moom ak ki nga xamante ne rek moom moo ndeysaan Emmanuel Macron. Ñaari ci président également danañ leen ci xaar, danañ fa xaar it ki nga xamante ne rek moom moo di Géo Croy, da ciy bokk rek bu Belgique, bokk également Mbagnick Diop Chous. Loolu nag mi ngi daal di am ci cérémonie officielle bi nga xamante ne ni daanaka dinañ ko amal rek ci cérémonie officielle bi nga xamante ne dinañ ko amal daanaka ci fële nga xamante ne ni moom mooy daanaka rek li daal di nekk. Ba tax na ëtt yéenekaay bi nag daal dinaa dellu si bu baax a baax ci li nga xamante ne moo am.
Ba tey ci biir Réew Mi Quotidien, ñu ngi ñuy xabal de dellusiwaat na bu baax a baax ci procès Pape Alé Niang bi ak ki nga xamante ni moo jiite COUD. Dafa mel ne léegi yëf yi leer.
Mi ngi noonu, muy nag ab benn procès bu nga xamante ne rek mi ngi daal di am ci diggante Pape Alé Niang ak ki fi nekkoon njiitub rek COUD di kii di Cheikh Oumar Anne. Mu mel nag ni li ci daal di am rek ñi ngi daal di génne, am na benn fuite boo xamante ne ni ndekete yoo moom moo daal di génne, tax nag Pape Alé daal di caa teg loxo. Loolu nag bi mu daal defee investigation bi daal di yaatu, gëstuwaat ci bu baax, gis nañ rek ni dossier bi nekk na dossier bu nga xamante ne ni bi ñu waxee dëgg dëgg dëgg, ndax nee na ko boobu ba tey du ma la wax fi ma jëlee mbir bi, waaye ngir daal di ko rek jox xel ngir rek mu daal di dem. Lim ci ñëw rek mooy daa am fuite bu nga xamante ne rëccoon na, te fuite boobu laa teg loxo. Ginnaaw nag investigation yi ñu ci def bu baax a baax, Pape Alé daal di bind livre am boobu nga xam ne mooy Scandale au cœur de la République. Loolu nag dafa rek daal di incriminer ki nga xamante ne rek moom moo di Cheikh Oumar Anne. Ñu fàttali nag ni ci gestion bu nga xamante ne leerul woon ci biir COUD moom nag lañ koy toppee. Waaye nag jamono juñ toll nii moom Cheikh Oumar ni na daanaka rek du ma ko baal dara, na ma daal di fay. Wax ji kañ mooy ñuy xaar rek fu wàññi leen di mu jékki gëtëm ci boobule procès nga xamante ne nii rek ba ñu saytoo ba ci biir booba tey nag ñu ngi gis ni daal yi ci Pape Alé Niang di wax rek danay nekk yi dëgg. Xanaa rek ñuy xaar fii ak procès bi di jeex, verdict bi mën a wàcc.
Verdict bi. Ñu dem ci Direct News, moom dellusiwaat na di ñu présenté kenn koo xamante ne ni jaaykatu picc la, waaye jamono ji milliardaire la.
En tout cas nag muy koo xamante ne ñu bëri ñu bëri ñu ko xam, ñu ne daanaka rek daan nañu xam ndax moom moo fi njëkk jaay picc, muy ki nga xamante ne rek moom mooy Jàllo Picc. Jàllo Picc nag daanaka.
Sama maam la. Loolu Mamadou Jóge la koy tontu. Bu dee Jàllo Picc sama maam la, dina leer. Loolu sax duma si wax dara. En tout cas benn rek jaaykatu rek lii di picc la ndeysaan. Léegi nag daal dinaa rek doon milliardaire. Loolu nag ngi daal di am ndax xam ngeen ni nekk na koo xamante ne ni ab benn entrepreneur bu ambitieux la. Diallo Picc daal di génn 1933 fa la nga xamante ne rek moom moo di ca Fuuta, ci rek village nataalam bi mu daal di jógee ngir daal di dugg si fii ci Ndakaaru, daal di ñëw nag ci dëkk bu nga xamante ne xamoo fi kenn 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 kenn. Dëkk bi nga xam ne dugg si na fi 1933 te xamu fi kenn, dëkk bi nag moom moo ko def mu daal di nekk nag benn milliardaire boo xamante ne ni tey jii nii kenn mënul rek daal di wax lu bëri rek ci mbirum picc te tuddoo Jàllo Picc. Képp koo xam ne nag yaa ngi jaay picc, ci Jàllo Picc nga ko jëlee, te bu dee droit d'auteur moom nga ko war a fay. Ba tax na nag ñu gis ne ndeysaan ay européens yu bëri daal di rafetlu bu baax ci lii nga xamante ne moo jëm ci picc yi, niñ koy rek daal di defee, niñ koy dajaleeg yooyu ñëpp, ñëw daal di nañoo rek fexe daal di xamal rek yeneen it picc yoo xam dañ ko mujjee laal naan ko bii ndax mën na am yu des ci kër gi, yi am yu génn. Moom rek Jàllo daal di def kéem kàttanam rek ba daal di yor yenn picc yoo xamante ni yii ci kër gi lay des, yii nag ñu daal di ko jox rek ñu koy sànni. Ba tax nag ñeen ñu bëri ñi ko daal di xam ñi ngi doon wax ne nekk na koo xamante ne ni ba mu yoree ay piccam ci picc 10 dërëm, te jamono jooju da nga lay wóor ne picc jaarul woon 10 dërëm, ndax ñu ngi doon wax ne mi ngi jar 3 dërëm, ndax boobu 3 dërëmu démb ak bu tey du woon benn. Waaye jàppal ne rek ni foofu noonu nag am nañu ci koppar gam cay yor ba mu ko dajalee ay bâtiment nag la ko doon tabaxee ngir rek daal di faa denc ay picc. Ay bâtiment la daan tabax, bâtiment yëpp day fexe rek nu ay picc ñëwee après ndeysaan mu dëj leen ca. Noonu rek la daan doon amee li nga xamante ne moom mooy picc yu bëri yi mu doon jaay. Ba tax nag ñu bëri nag ñu ngi daal di wax ne mujj gi sax nag ñu daal di dem ba moom Jàllo sax booy wax da nga naan kii moom am na li nga xamante ne rek moom mooy bayrewu picc, ndax picc yi dañuy dem nag ba sax ci bâtiment boobu dañ fay rondewu, te it buñ ko bu leen di jàpp nekkatul loo xamante ne ni ndeysaan ak i jafe-jafe la. Waaye lu bëri nag li ci rek gën a rek daal di rafet mooy jamono ji ñu toll nii booy seet fi ñuy wutee picc ci àddina wërngal képp, fii nii la ci Sénégal, ci benn stock boo xamante ne nii lu toll rek ci 100 000 picc mooy faral rek di fa daal di nekk. Moom ki nga xamante ne mooy Alassane Diallo, moom moo xamale lu mel. Alassane Diallo nag doomu ki nga xamante ne rek mooy Diallo picc la di maison di nag loo xamante ne ndeysaan jotoon na ko nag dund ak Senghor, nga xamante ne ni moom ndaxte Diallo Picc ci boppam la ñu daal di duppee tali Yëmbal bi nga xamante ne ni, wala it tali Pikine bi ñu daal di tuddee tali Diallo. Donc moom Diallo Picc ndax foofu noonu nag la doon jaayee. Mu dem nag ba nit ñëpp daal di ko rek xam, nga xamante ne nag ni kii nga xamante ne mooy Senghor sax nag moo ko daal di batalee, ñu daal di ko tuddee. Ba tax na nag mu nekk nit ku ñuul ku njëkk koo xamante ne moo daal di jël ay picc daal di ko jaarale rek ci ay roppalaan yóbbu ko fa nga xamante ne rek moom moo di rek ca France, te bu jiitu Sénégal, yoo xamante ne ni ñaar ci ay picc yoo xamante ne ña ngi fi daal di dajale. Ci rek paquet bu mag boo xamante ne ni benn bi ndeysaan da ko rek daal di jagleloon ñaari sëriñam yooyu nga xam ni du leen fàtte mu ko, muy maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ak ki nga xamante ne mooy El Hadji Malick Sy. Ñu wax nag ni nekk na koo xamante ne ni ku baax la. Li mu yor daan wàññi wanu wu ci ginnaaw, jàppale ñu bëri, daal dinaa tabaxal ay nit kër yu baax foofu ca Caaroy. Tamit nag tabax na ay jumaa yépp ci piccam boobu.
Macha Allah, Diallo Picc. Ba tey ci Direct News moom ñuy xabar de commission de discipline, am na benn commission de discipline bu sanctionné Tandian.
Daf ko sax nag daal di convoqué. Fi mu nekk ni àddaguñu jëm ci ak sanction bi, dañ koy rek daal di déglu ci lépp li nga xamante ne dafa jëm rek lañ cay topp, ndax it nee nañu dafa daal di def rek beneen structure boo xamante ne ni ci biir rek biir parti la, waaye dafa xaaw parallèle ci lépp li nga xamante ne maanaam rek da ko def defaat beneen boo xamante ne dafa wuuteeg bi fi nekk, te ñoom ñëpp a bokk la ñuy xeex, te sañ-sañ boobu amu ko. Moo waral nag ñu daal di ko woo ngir déglu ko, mu daal di rek dellu si ci loolu lan moo ko waral. Fi mu nekk nag ni dañ koo convoqué ni ki nag tey lay wuy ji, xool rek fan la ñuy mujjee sanction am déet. En tout cas il faut ñu déglu Tandian ba pare.
Ñu dem ci L'As Quotidien, moom dellusiwaat na ci coow Orange bi ak ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi. Dafa mel ne solution mujj naa am.
ARTP daal daapal ne rek da ko daal di naj ba mu daal di rek senn. Ki nga xamante ne rek moom moo di Orange daal dina rek defaat li nga xamante ne rek mooy offre am yi, muy nag ay prix yoo xamante ne nii nag nee nañ ko amul luñ la ciy laaj ak noonu lay demee, lii ngay def noonu nga koy tënkoo. Li jëm rek ci daanaka offre yi fi daal di am rek, da nga koy woyofal bu baax a baax ngir rek nit ñi daal di kaa mën a rek commencé di utiliser. Muy nag ay Illimix yoo xamante ne rek ni Orange taxawaat na ci démb daal la ki nga xamante ne mooy autorité régulation wu télécommunication beeg poste yi di ARTP. Moom nag ba mu jàkkaarloo ba taskatu xibaar yi, nee na ba ma waxtaanee ak moom nag ba jàpp leen rek fi mu nekk nii dama koo naj naa ko naj goo xamante ne ñu bëri nag nee nañu fii nag moom daanaka am na fa dëgg. Daanaka nag muy ay offre yu bees sàkk yoo xamante ne démb ci guddi gi daanaka rek lañ ko daal di soppi di ko doxal, ndax 22 juillet bi passé la ñu rek coppi woon nit ñi, askan wi kenn ku nekk di daal di yuuxu. Directeur bi di Abdoul Ly daal dinaa wax ne daal di ba ma dégg ak ñoom, daal na leen wax rek li nga xamante ne moo jëm ci yile rek mbir yi ci mel ne offre Illimix wu un mois 1900 bi daal di am, nga xamante ne daanaka dañ ko daal di yóbbuwaatoon ci benn offre boo xamante ne 4500 la. Mel na nag ni dinañ defa offre mois bi 5900, nga xamante ne nag ni dina daal di rek dabu ci bu 7000 rek 500 bi. Ba tax na nag am na ñu bëri ñoo xamante ne ñoom gis nañu ni lii tane na, lii mën naa dox. Liñ ci mën a am rek moom mooy DG ARTP bi daal mi ngi daal di xamale daal ne fi mu nekk nii Orange daal dina daal di sukkandiku ci niñ ko daal di rek xamale. Lu ko mooy rek it ay daanu dina daal di am. Fi mu nekk nii nag ñaari offre la am, muy 2200 bi ak 5500 bi, ci ñu génn ci 5900 bi ak 5700 bi fi tegoon.
Voilà, L'As Quotidien dellusiwaat tamit ci polémique bi am ci annulation màggal bi. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dafa mel ne tranché na léegi, lépp leer.
En tout cas nag ki nga xamante ne rek mooy Sëñ Mountakha Bassirou, xalif général nag di Mouride, daal naa dellu si rek ci polémique bi daal di am rek jëmale ko ci li nga xamante ne rek moom moo fi daal di xew. Ñu ne woo yaay dañuy rek daal di annuler li nga xamante ne rek moom moo di màggalub Serigne Touba bi. Ki nga xamante ne rek ni moom moo daal di jëm rek ci Serigne bi daal dina dellu si rek ci lu bëri li nga xamante ne moo ci am bi la màggal. Jàpp leen ni rek dinañ ko def ci mesures yi nga xamante ne moom la ñu daal di teg ci mbir mi. Ki nga xamante ne mooy Cheikh Bass mi ngi daal di xamale lii moom mooy sunu indépendance ñun murid. Grand Magal de Touba incha Allah dinañ ko daal di am, ndax day bés bu nga xamante ne dañ ciy fàttaliku di ko sargalee ki nga xamante ne mooy Cheikhul Khadim bi daal di wax ne bés bi mooy sama bésub dem, bés bi bésub naqar la. Ñu bëri naan dootuma ñëwaat ci samay mbokk yëpp, waaye jàpp leen ni màggal leen ko te xam ne maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Looloo waral màggalub Touba bi nga xamante ne nag ni nee nañ dinañ ko daal di def ci respect ak it ci mesures yi nga xamante ne dinañ ko daal di am ngir rek ay tënd ko bu baax a baax li nga xamante ne rek moom moo di Covid 19 édition 2020 bi. Kii di sëñ bi daal mi ngi leen xamal ne daal ni dana am ci anam ju yoo xamante ne macha Allah lépp dina am, que ku nekk nag daal di jël sa responsabilité, daal di ñëw rek wane ci exemple bu baax. Sëñ bi nee na ndigal laa joxe, bugguma kenn di ñëw daal di ne ci gox Sàmba gis naa fa takkuñu fa masque. Nee na murid dëgg ci ndigal lay tënkoo, waral masque bi dañ koo def mu obligatoire ci kenn ku ne. Waaye it ku mënut a daal di takk masque rek, ndax it gis nañu ne da nga am problème noo yeeg yooyu, nga jël sa fulaar daal di ko lëmas sa ci sa gémmiñ. Loolu la rek daal di xamale. Ba tax na nag daal dinaa wax ne li nga xamante ne moom moo daal di am fi mu nekk nii, faaw tamit ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax day feebar nag boo xamante ne réalité la te daal di am te Touba dañuy bañ rek ñu daal di wax ni lii daanaka rek dafa daal di coppe. Lu ko mooy nag ki nga xamante ne rek mooy daaro Muqadmatul Xidma, ñoom dinañ fa daal di nekk rek ngir daal di veiller ci lépp li nga xamante ne rek mooy mesure barrière yi ñu wax.
L'As Quotidien dellusi na ba tey itam ci rayante gi nga xam ne bëri na lool ci Sénégal, wax na lan moo ko waral.
En tout cas li waral nag faat gi nga xamante ne rek mi ngi daal di am du dara nag lu dul li nga xamante ne rek moom moo di nee nañu rek mbirum ci biir étranger yi, ndax it dañoo gis meurtre yi mi ngi bëri, faatu yaa ngi wulee ñaay. Tax na daal nee nañu li nga xamante ne nag ni moom moo di rek indi faatu bi li jëm rek ci loxo ñi nga xamante ne rek ni ñoom ñooy faral di indi mbir mi, du dara lu dul yàmbaa gi wala it sàngara su tar gi nga xamante ne ña ngi koy daal di utiliser. Bile sàngara surtout Jakarta 100 francs lay jar. Demoon nañ nag ba daal di wax ne benn loi, ndax bu ñu fàttali ni ki nag daaw dafee metti woon, jigéen xale yi di reyante ci seen biir, deret gi bëri tulleeg male. Tax nag benn décret la ñu daal di bindoon moom Président Macky Sall daal di wax ni nañu interdire daal di rek jaay ci rek kaas yi wala li nga xam ne moo jëm ci mbuus yi, di ko def kopp 100 francs, li nga xamante ne moom moo di Jakarta boobu, ndax Jakarta boobu moo raw drogue. Waaye jàppal ne nag Jakarta boobu, bu dee bàyyi nañ ko, am na ñoo xamante ne ñu ngi koy woy di utiliser bu baax. Loolooy faral nag di indi faatu yi nga xamante ne mi ngi am ak jamante geek rayante yu ñaaw yi, ndax jamono ji ngay jëf yooyu doo ànd ak sa sago. Ñu gis nag ni drogue bi daal am na ci wàll.
Ñu dem ci Source A, moom dellusiwaat na ci 700 parcelles yi nga xamante ni nii joxoon nañ ko ñenn ci ay autorité de la gendarmerie ak douane, waaye coow fa am de.
Mi ngi noonu nag, dina ab benn jaxasoo goo xam ne mbiccoo mbaaloo la mi ngi am rek ci seen biir. Promoteur bi nga xamante ne ni moom lañ cay topp, moom nag daal di wax rek dana daal di dem fi nga xamante ne rek moom moo di ca procureur coopération coopérative, plutôt agent wu aéroport bu Sénégal, ak it ki nga xamante ne rek moom moo di bu LAS bu ANACIM, ba ci haute autorité yi nga xamante ne rek ñi ngi ci gendarmerie bi, bu douane bi, ñoom ñëpp daal di porter plainte nag ki nga xamante ne mooy ba procureur bu nekk ca Rufisque, ngir rek mu daal di addu jëm ci 700 terrain bu ñuy laaj promoteur bii di Modou Khoule. Mu mel nag parcelles yi nekk ca Diass, ca Sébikotane it ca la daal di bokk. Ci borne yi amul ñu, nee nañu benn borne bu fa am, amul tamit benn numéro immatriculation bu ñu fa daal di teg. Ba tax na nee nañu ba nekk ca Lac Rose également nekk na bu nga xamante ne ni bëgg nañu daal rek mu daal di nekk, te it nekkul bu nga xamante ne ni boobu ba tey dinañ duut baaraam ni kii am na ba mu daal di yor. Ba tax na nag am na yu bëri yoo xamante ne ña ngi koy toppee ki nga xamante ne nii rek mooy Modou Khoule. Daal di wax Modou Khoule bi daal ab moo jël parcelles yi toll ci 700, nga xamante ne rek muy 700 terrain teg ci loxoom te jaay bi setul.
Source A dellusiwaat na tamit ci ARTP ak Orange, nee na ARTP démb waxul lépp.
Waxul lépp nag, ginnaaw nag ba ñu daal di xoolee rek ci mbir mi, mu mel ni nag ginnaaw ba ñu daal di xoolee rek ci manche bi bu baax, mu mel ni am na yu bëri yoo xamante ne nag ni dañ koo nëbb. Dafay xëy rek daal di wax ne naj naa loxoom daal, lëmës naa ko fi mu nekk nii, li ngeen bëgg rek lañ ciy daal di taxaw. Waaye li nga xam ne moom moo daal di nekk ci digg ni ki nag démb kii rek di moom Amadou Ly wala Abdoul Ly exactement, moom nag waxul dëgg li nga xam ne rek mooy opinion nationale bi. Ba tax na ginnaaw rek violation wu législation yi nga xamante ne am na jëm rek ci nan la ñuy amee connexion ak nañ koy dundee ci yenn réseau yi, ba ci daal di rek di woote téléphone, en gros wala détail li ci mën a am rek moom moo di entreprise bi di Orange ma ngay def ni mu mën. Ba tax na nag nee nañu am na ay rek mbir yu bëri yoo xamante ne waxuñ ngir daal di am rek opérateur boobu it faaw ay offre daal di am. Offre yooyu nag nekk na yi nga xamante ne ni moom moo koy rek daal di balaser. Bu ko defee lépp li nga xamante ne dafay ñëw day rek doon lu muy mën a daal di am. Te loolu de 22 rek juillet bi ñu daal di génn ci lañ koy dund ak suñu jonn Yàlla tey. Dem na nag ba daal di wax ne la ca nekk dëgg neex Yàlla moom moo di am na yenn négociation wu tarif yoo xamante ne après nañ ko defaat ci suuf bii dañ koy def ngir daal di duufal bët rek ak xaawa daal di calmer jeu bi, ndax fi mu nekk nii gars yëpp daal di dañoo jóg. Waaye lu ko mooy daal rek dinañ taxawaat ci kanam ngir daal di dal ci seen kaw.
Ñu dem ci L'évidence yéenekaay, moom dellusiwaat na ci chambre de commerce de Dakar, nee na Serigne Mboup dal na bu baax a baax ministre du commerce.
En tout cas nag loolu mi ngi daal di jëm rek ci ba ñu daal di xoolee bu baax a baax ci kaw, ndax it da ngay xam ni kii di Assome Diatta rek moom moo di ministre rek bu commerce. Moom daanaka rek kii di Serigne Mboup nga xam ne moo jiite chambre commerce bi nekk fële nga xamante ne ndeysaan moom moo di bu Kaolack, dal na ci seen kaw bu baax a baax. Kaolack la.
Commerce, chambre de commerce de Dakar.
Dakar. Non, si kii laa wax, Serigne Mboup.
Serigne Mboup, exactement.
Exactement.
Situation de la chambre de commerce de Dakar.
Waa keñ damay ñëw ci Serigne Mboup fa muy diriger ak fi mu dalee. Parce que te daanaka rek ñoom ñëpp moo leen daal di coiffé. Bi ñu ñëwee nag ci noonu gis nañ daal lañ koy defee rek ci wàllu jënd beek jaay tegu ci yoon. Ba tax na nag moom Serigne Mboup jàpp na rek ki nga xamante ne moom moo di commerce bi, ki ko daal di jiite rek soxna si def lu ko neex ak la ko safa daal di tax a jóg. Fi mu nekk nag ni moom jàpp na rek ni dafa am ñenn ñoo xamante ne dañ leen di jox détriment de ñeneen ñi yu bëri daal ci licence ak jënd geek jaay gi teguwut ci yoon. Tax na daal fi mu nekk daal taxaw na ci kanam Diatta daal di ko wan daal ni li ciy commerce daal du lu mu maîtriser, te it dañ koy def ci rek ay poste yi nga xamante ne politique la, waaye ñi ngi ci jafe-jafe yoo xamante ne dëgg neex Yàlla bu fi jógul dina gën a soox.
Ba tey ci L'évidence mu ngi ñuy xabal de Ibou Faye dal na ki nga xamante ni moo di Karim Fofana ci lépp loo xam ne dafa jëm ci ministère am bi.
En tout cas Abdou Karim Fofana moom nag mooy caatu gouvernement bi nga xamante ne ni programme bi mu am mi ngi jëm rek ci ay Wupp defaraat gox gi, ndax it moom la ñu ji dénk lépp li jëm ci wàllu urbanisme ak it logement. Moom Ibou Faye daal la jàpp na rek ni am na yu bëri yi nga xamante ne rek ni mu ngi fi faaw it ay taxaw seetlu daal di cee am rek, ñu daal di xoolaat nañuy liggéey mbir mi. Ba tax na nag li nga xam ne rek moom moo ci daal di am, moom moo di am na yenn yëkkati yi nga xamante ne ñu ngi koy def te teguwul ci yoon, waaye xar kanamu Dakar la ñuy def. Tax na daal Abdou Ibou Faye daal sàkku na rek daal ñu daal di xoolaat bu baax yeneen taxawaay yoo xam ne dinañ ko def jëmale ko rek ci xar kanam Dakar, ndax it am na yenn liggéey yoo xamante ne ni du liggéey yëpp kii di Karima Fofana, dafa nekk liggéeyu maire yi, waaye Karim Fofana bu maire yi ak bu bosam lay boole yépp di def.
Di def. Ñu dem ci Sud Quotidien, moom dellusiwaat na ci Mansour Faye ministre ak li nga xamante ni moo di 69 milliards u fonds force Covid 19 bi, dafa mel ne ba tey leerul.
Rapport bi nag lañ daal di génne rek ngir daal di ñëw ci mbir moom nag neexul ba neexul, am na rek ab gàcce, waaye it am na ab rek kersa. Moom daal nee na xàmmeetul sénégalais yi nga xamante ne ni daanaka ñoo koy jokkar bi baaraam wala it di ko daal di tuumaal ci yenn yi nga xamante ne ma nga ci am na ñu bëri nee nañ force Covid bi nga xamante ne 69 milliards francs CFA la ñuy joxe, nga xamante ne moom daal dinaa wax ne 512 communes yi fi nekk yépp daanaka rek jox nañ leen, amul kenn koo xamante ne nee nga ceeb bi xaraamal naa ko. Ñëpp daal dinañoo am. Nee na ci séddale gi normal na loolu, ba sax nag am naa bénéfice su 8 milliards francs CFA yoo xam ne denc naa ko, ndax it dama xam ne dina gën a daal di tar, waaye daal nee nañ ko demeewul noonu. Li bëri li nga xamante ne rek mi ngi daal di am teguwul ci yoon, ba tax na nag Mansour am na pen lool ci li daal di am ca kersa, am na kar, am metti, ndax niñ koy naan nii ak njuuj njaaj la metti na, donte sax nag woo nañ ko mu daal di ñëw indi ay reçu ak it ñi mu daal di dénkoon ci liggéey baab jéeg of nag la ñuy xaar rek di xool fan lay mujjee ak Mansour.
Ba tey si Sud Quotidien, mu ngi dellusiwaat ci tamxarit gi, nee na sénégalais yi de aada gi lañ gën a bàyyi xel ka diine ji.
Mi ngi noonu nag, mu nekk li nga xamante ne rek mooy fetu pa Ashura fii ci réew Sénégal. Mu mel nag ni sénégalais yi bile aada daal la ñu gën a rek daal di bàyyi xel. Fi mu nekk ni nag cere gi moom tàmbali nañ ko rek daal di rek ndugg ak lépp li ci daal di war, waaye dëggi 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 Ashura li ko tax a jóg ak it la mu doon néew na ci ñu bëri ñoo xamante ne rek ñu ngi koy rek bàyyi xel ci sénégalais yi. Mu boo ci génnee ñi nga xam ne ñoom ñoo xam diine ak tuuti jàng ci li leen seen diine may, ñoom ñoo la mën a wax dëgg ci Ashura. Fi mu nekk nag ni am na kër yoo xam ne ñoo ngi koy waaj gaaw bu ñu añee ba lekkee ba pare rek dëpp li nga xamante ne ni moom moo di bool bi tàmbalee tëgg te baaxantal. Am na ñi nga xamante ne ni bu ñu paree, bu dee nag ay xale lañ te lekkaguñu cere, maanaam ñu juddu ren gi duñu laal cere gi, nee nañu soccantal lay indi. Am na ñi nga xamante ne nag ñi ngi préparé bu baax Ashura bi, waaye ci loolu dinañ pare taaja boon wëllay taaja booni naar. Góor ñi dañ sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor, te loolu am na lu muy mandargaal ci wàllu diine. Tax daal fi mu nekk ni bëgg nañu nit ñi bàyyi xel dëgg li nga xamante ne rek mooy bés boobu nga xam ne nekkul woon bésu bànneex ca jamono ji nga xamante ne ni yonent yaa ngi fi.
Mu ngi fi. Acca, ñu dem ci L'Observateur, moom dellusiwaat na ci élection locale fii ci Sénégal, dafa mel ne ba tey ay piège a ngi ci.
Mi ngi noonu nag ni ay ndëgg sërëx yi nga xamante ne mi ngi daal di am jëmale ko rek ci dàqaat ko ci dàqaat gu mag Famara Ibrahima Sagna. Daanaka rek mi ngi daal di jëm rek ci contentieux joo xamante ne ni ñu ngi koy def seen digganteeg li nga xam ne moom mooy ku jege ak pouvoir bi. Mu mel nag ni am na yu bëri yi nga xamante ne mi ngi daal di am, surtout ñenn ñi moom sant nañ bu baax a baax bañ leen waxee parrainage dañ koy génne ci lii. Li ko waral nag du dara lu dul rek li jëm ci wër Ndakaaru wala wër Sénégal daal day daal di rek ëpp ci coronavirus bi ñu daal di toll nii. Waaye li nga xamante ne rek moom moo daal di am jamono ju ñu toll nii moom moo rek daal di jëm ci dossier yi nga xamante ne bu ñu aytandikul dana daal di exploser à tout moment. Commission cellulaire bi fi mu nekk nag mi ngi def retouche yu mujj ngir rek ñu def seen kéem kàttan niki 31 ci weeru août ñu jox rapport bii nga xamante ne nii dinañ ko daal di dénk kii di président Macky Sall nga xamante ne moom moo ko daal di sàkku. Daanaka rek arrêté woon nañ ko boobaak léegi nag def na juróomi rek weer jëmale ko rek ci li nga xamante ne moo am ci Covid 19 bi. Cheikh Sarr ak ñi mu daal di àndal daanaka rek ci comité pilotage dialogue bi, ñoom daal taxaw nañu di wax ne daal na nañ def seen kéem kattan ngir rek daal di sotti. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi rek mi ngi daal di wax ni bii la dialogue aussi tamit dafay rek fexe ñu daal di bàyyiwaat xel bu baax a baax ku jéggi gën a rataxaatal mbir mi. Waaye rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy rek nekk ci constitution bi ñu daal leen cee sóobaat, waaye bu ñu waxagum di jëm ci dara loo xam ne bu amee pour rek uniquement.
Ñu def rek ëpp gouvernement national demeegul noonu, nañu régler dialogue bi ba pare.
Aïcha, mu ngi noonu. Ba tey ci L'Observateur, dellusiwaat na ci enquête gendarme yi ñeel fële nga xamante ni moo di Dalifort. Dafa mel dañ fay jaay yàpp boo xam ne jaarul ci yoon.
Mi ngi noonu, di yàpp nag fas boo xamante ne leer na loolu aha jëm ci nag mbir mi. Gendarmerie dafa daal di yegg def nag benn l'enquête ju am solo dëgg-dëgg, ndaxate fi nga xamante ne moom moo di ca Dalifort, bëri na ña dëkk Dalifort ndax day yàpp fas lañ doon nekk, ndax dañoo ñëw fekk na fees boo xamante ne bañ ko fekkee ñaar nag ci boppu fas daanaka rek lañ daal di gis. Ñi nga xamante ne daal ñoom jokkat na leen baaraam, daanaka laaj leen bi ñu waxee dañoo ne boo gisee ñu def ko nag du dara, dafa am ku ñu ko dénk koo xamante ne ci wàllu mystique moo tax mu sant ko. Mu mel nag réserve Bondian ak it yenn rotation garde yi, daanaka sax nag am kenn ku ne ñoom la ñuy daal di jox fas bi, mais dëgg-dëgg fas bi fa mu jógee nag waxaguñu ba tey li nga xamante ne rek moom moo jëm ci fas bi nan la daal di demee. Waaye li ci mën a am rek moom moo di li am foofu noonu jamono ji moom moo di rek ca rek Dalifort jàpp Yaraax, am na ñaari rek bopp fas yoo xamante ne fa la ñu gis. Donc ana rek xar yaramu fas baak ya cay dem. Loolu nag ay laaj buy sant Observateur daal dinaa ñëw rek jëmale ci daanaka rek la fa daal di am. Gendarmerie ba mu sóoboo nag bu baax a baax, ñaari boucher la daal di jàpp yoo xamante dañ leen fekk am flagrant délit ci nag yàpp joo xamante ne daanaka doy na waar, te ci congélateur lañ leen fekk. Yàpp goo xam ne nag pour mystique la, pour xërëm, lu ci yoonu congélateur boo xamante ne da nga koy jox nag réserve de Bandia, xaj ya fa nekk, daanaka lu ci yoonu congélateur. Waaye ba ñu seetee ba ci biir nag ca fa ñuy rek daal di fa feesee xar ya, ñaar ci rek bopp fas la ñu rek daal di gis boo xamante ne benn bi daanaka dafa weex, benn bi weex na mais am na tuuti daanaka ay couleur. Ñu daal di rek def leen tamit bopp fas yooyu ci congélateur ba. Du ñàkk ñi nga xamante ne ñoom ñooy def ay mbaxalu bopp xar, bopp fas mën na fa nekk. De toute façon ñi fa daal di nekk yëpp, kenn ki tee njaay la, moom daal dinaa wax ne rek li nga xamante ne ni moom moo jëm ci fas wi dañ koy yóbbu animaux sauvages yi nekk ci réserve de Bandian. Keneen ki daanaka rek daal dinaa wax ni lenn loo xamante ne muy Agnan alias Njool Njool. Donc moom liñ ko daal di wax rek mooy dañ maa jël pour rek ma daal di ñëw fees li nga xamante ne moom mooy
bopp
fas bi. Waa keñ fas bi ma fees nag du dara loo xamante ne benn sëriñ moo ma ko sant, mais man defuma ci dara. Waaye li nga xamante ne moo ci nekk dëgg neex Yàlla mooy sëriñ bi nee nañ dafa nekk koo xamante ne dafa ñëw fii Sénégal ci benn rek fête religieux moo ko fi bàyyi ngir rek mu daal di profité wut fas daal di def noonu, mais après day dem. Wax ji kañ moom mooy andi desitu yàpp bi.
Doy na waar de, doy na waar. Ba tey ci L'Observateur, ñëwaat na ci pandémie Covid 19 bi ak yenn ci professeur enseignant yoo xamante ne nii déwén duñu duggaat ci classe yi.
En tout cas daal looloo ci daal di am, jëmale ko rek ci rek yi daal di am rek ci yenn enseignants yoo xamante ne ni nee nañ nag duñu daal di jàngi. Ba tax na nag daal di nañoo wax ne drame rek daal di am ci ñoom yoo xamante ne ni am na ñu ci bëri ndeysaan dañuy dem retraite te duñu gis seeni élèves ngir rek daal di leen wax au revoir, ndax am na ñenn ñoo xamante ne ni daanaka seen rek âge yi ñu leen jox pour ñu jàngi moo jeex. Du daal du ñenn nag ñu dul ñi nga xamante ni rek ni seeni élèves nekk ñu ci classe examen, ñooñu noonu nag dinañ dem retraite te duñu rek daal di gis xale yi. Ñu ci bëri nag ci ñoom, ndax ñett lañ daal di jël ci ñoom daal di leen fi teg. Nee nañ ndeysaan ñun bëggoon nañu gis suñuy élèves, daal di leen ñaanal, daal di leen gën a ñaaxaat ak yooyu, tàggatoo ak ñoom ci jàmm. Waaye malheureusement suñu rek année gi la rek suñu année di jeex ba bu ko defee dañuy dem te duñ leen tàggu.
L'Observateur en tout cas ñett na lu doy waar fële ci diwaanu Kaffrine.
Te Kaffrine nee nañu nag ni da doon rek yóbbu benn femme mariée ci rek chambre ci néegu benn xaritam ngir daal di rek tëdd ak moom ba mu pare rek mu daal di ko jam. Muy nag bees bees bu nga xamante ne mi ngi daal di am foofu ca Kaffrine, loo xamante ne tax na askan wi nag daal di tiit bu baax a baax, tiitaane nga goo xamante ne kenn xamul nag nuñ koy daal di rek tuddee. Bëri nag ñu bëri ñoo xamante ne fi mu nekk nag ni li daal di jëm ci violence gu ñu mel dafay daal di bëri. Jabaru jàmbur ana lu ci waay di wut nag ba rek di fexe en tout cas nu mu koy rek daal di rek tëree ba ko ci rek jamate, ñàkk bakkan di ci daal di am. Lu ci mën a am rek mooy loolu mi ngi daal di xewee ci rek Kaffrine. Mu nekk nag koo xamante ne nii ku mu bàyyi woon xel la, waaye nag dafa rek daal di dem na am beneen jëkkër. Donc loolu nag la daal di mënutaa muñ, moo waral nag mu daal di rek def jëfam gi nga xamante ne ni ca ginnaaw ga sax mi ngi doon wax ni faat ko taxu koo jóg, daanaka da ko doon yóbbu ca néeg ba rek ngir ñu daal di waxtaan. Du ñàkk nag mu laaj ko dëgg lan moo waral rek mu daal di ko fi bàyyi.
Dem daal di sëy keneen. Loolu dëgg far Yàlla xëccoo daal di am rek mu doon buux, far Yàlla paaka bi laal ko.
Ñu dem ci Critique yéen kaay, moom dellusiwaat na ci rentrée universitaire bi ak virus Covid 19 bi nga xam ne mu ngi fi ba léegi.
Mi ngi noonu nag, muy nag benn rek mbir mi nga xamante ne mi ngi am fi mu nekk nii. Coronavirus daanaka rek dinañ ko gis ci fi nga xamante ne rek moom moo di ci université Cheikh Anta Diop. Rentrée bi dina am niki 1 septembre ci weerub rek septembre gi ñuy dëgmal, benn fan ci lañ koy daal di rek amee. Ci yenn kaay baa ngi wax ni virus bi tax na ñu bëri daal di tiit ci campus bi nga xamante ne fa la ñu nekk. Nee nañu kenn ku nekk nag ni jàppal ne rek ab clandestin nga ci biir, waaye tamit jàppal ne calendrier bu daal di am rek moom moo di niki rek benn fan ci weeru septembre gi ñuy dëgmal rek dinañ daal di ubbi lépp li nga xamante ne rek moom moo daal di jëm ci l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak yeneen i université yi ci mel ni Gaston Berger bu Ndar Géej, bu Diourbel, bu Thiès, yoo xamante ne ñoom taxaw nañu ba ñu xoolee bu baax a baax amphithéâtre yi pare na pour ubbi. Université Alassane Seck bu Ziguinchor moom danañ ko daal di dàqandi, ndax it enseignants yi rek ñoom ñooy njëkk ñëw ubbi, après élèves yi doog a ñëw. Cheikh Anta Diop moom fi mu nekk nii nag élèves yi fa nekk ba tey jii joxe gu ñu seen dernier mot de buñ ko ubbee dina demam déet. De toute façon daal ñoom nee nañu dancaloo gi nga xamante ne ma nga ca en lancement boobu dinañ ko xool bu baax a baax ndax dina tax ñu mën a dem fa la nga xamante ne moom moo di ci corona bi am déet.
Ñu dem ci Enquête yéenekaay, moom dellusiwaat na ci màggalu Tuuba ak ren gi nga xam ne bëri na coppati, bokk na ci njaay mi sax boo moytul ren du am foofu.
Déedéet, dinañ daal di coppi lu bari nag loo xamante ne mi ngi fa jamono ji nga xamante ne am na ñu bëri ñuy xaar rek daal di wax ne màggal Touba dañ koy rek daal di annuler, événement religieux yi nga xam ne dafa toflantewu li jëm rek ci màggal gi. Jàppal ne rek daal dina am ngir rek ñu daal di ko cee teg. Autorité yi ñoom taxaw nañu ngir rek daal di xool lii nga xam ne rek moom moo ci nekk ndànk-ndànk nu ñuy def rek ba daal di ko am. Ba tax na ëtt yéen kaay baa ngi ñëw rek ci alentour yi nga xam ne mooy am ci màggal gi. Boo moytuwul rek dinañ ko def te kenn rek daanaka du jaay, ndax it dajaloo gi la ñuy bañ. Waaye fi mu nekk nag ni jàppal ne am na benn point boo xam ne préparé nañ leen ko, lu toll nag ci 150 personnes nag lañ fay daal di teg rek ngir ñu nekk fa di jaay, éviter attroupement bi. Loolu nag mooy rek ku teelu te bindu doo am place.
Enquête yéen kaay dellusiwaat na ci rencontre bi nga xam ne Macky Sall amal na ko ak Macron. Dafa mel ne TER bi moom wax na ko fa ne na ñëw.
En tout cas nag TER bi incha Allah dina daal di am rencontre bu mag bu ñu am ak dirigeant yi nga xamante ne ñu ngi ko amee ci ñi nekk ca Paris. Mel na nag ni dañuy xool rek nu muy gën a yaatoo. Le président Macky Sall daal dina àddoog moom rek jëm ci TER bi, waaye Macron nee na ko ne t'en fais pas mon ami, TER bi di ngeen ko jot incha Allah fii ak fin d'année. Wax ji mooy kañ moom fi mu ne nii mooy ndax rek mbir mi dana daal di yem rek ci TER. Le président Macky Sall ana yar waxtaan yu mu war a sekkaat ak ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron.
Ba tey ci Enquête mu ngi xamal ne Y'en a marre dafa mer lool ci CEDEAO gannaaw ba ñu amee yenn ci sanction jëmale ko ci Mali.
Sanction bi daal di jiitu rek mooy téye loxoom ci lépp li nga xamante ne rek dem na ci réew Mali, dootul rek doot ko jàppale ci dara loo xamante ne dafay jëm ci wàllu fond, ci wàllu nekkin ba ci ci li muy dox. CEDEAO ci pourparlers yi nga xam ne am na ci ñetti poñ la daal di wax ak moom, te benn bu nekk condition gi mu daal di teg, waaye picc ci ndellu si nañ ko ni ko bañuñu condition yooyu, waaye day ànd ak ay mesures d'accompagnement. Bu jiitu nee nañ ko bëgg nañu Ibrahim Boubacar Keïta xam fa mu daal di nekk, ñuy gis ko. Délégation CEDEAO bi daal di am daal di nañ koo yóbbu ba fu IBK nekk, ba ñu waxtaan ak moom IBK da leen wax ni bëgguma nekkaat président wu Mali, ñëwaatuma, man amatuma benn ambition politique ci réew boobu noonu. Beneen bi mooy ba ñu tourné ci ñi nga xam ne ñoo yor IBK di rek soldat yi ko rek rappel la ñu wax ak moom rek mooy sécurisation totale la ñu daal di bëgg ci moom, ngir bu dugg sewaatee ci Mali kenn du ko laal, ngeen koy sécurité te koy bàyyi xel muy dem di faju di dem di ñëw. Loolu lañ daal di bëgg. Nee nañ ko mën naa nekk, waaye jàppal ne rek bis bu demee Europe faju ji, buñ ko soxlawaatee day ñëwaat ci biir réew bi. Beneen point bi ñu waxtaanee mooy ñeneen ñi ñu jàpp ci directeur généraux yi ak ñi nga xamante ne rek mooy ministre yi, ñu delloo si waat leen bu baax a baax, indi leen fi nga xamante ne mooy ca réew ba. Ñoom nee nañ mën naa ne, mais nañu xool contexte ba pare, ndax bu ñu ñëwee dara du leen ci fekk. Analyse yooyu bu amee ba pare ñu doog a wax.
Les Échos ñëw na ci mbiru sport ak fédération bi ak taxawaayu yenn ci nga xamante ne ni ñoom ñooy joueurs yi, ndaxte dafa am championnat national dafa mel dañ ko téye ba léegi.
Dañoo ne nag dañuy reporter lépp li nga xamante ne rek mooy démarrage bi, coach yi ak joueurs yi en tout cas rek dinañ daal di addu jëm nag ci li fi xew, danañ tàkkale fédération ndax tàmbali nañu. Ba tax na nag ci yenn kaay bi daal.
Dinaa ñëw rek ci mel ne nag Youssou Dabo, nga xam ne moom mooy rek coach Tëngéej FC. Moom daal dinaa wax ne fi mu ne nii damaa tiit bi ma daal di toogee rek gis ay acteurs coach yu bëri yi nga xamante ne jamono ji ki joueurs yi amatuñu fuñ teg loxo. Daanaka man sax dama daal di naan dëgg neex Yàlla, est-ce que ñu ngi bàyyi xel football local bi? Assane Mbodj, joueur Jaraaf, ne na décision bi nekk na décision boo xam ne gàcce la, le fait ñu daal di ne reporté nañu li nga xam ne mooy championnat national yi nekk fii, moo xam ci nawetaan yu ci des benn du fi daal di am. Ni na man ba mu ko déggee, neexul ba neexul nag, damaa ne neexul ba neexul, Sénégal du avancer, surtout ci côté sport. Ah non non non, lii mënut a nekk. Abdal Talib Fall di coach Glo Sport bu académie bi, la mu daal di waxee rek moom mooy lii bu daal di amee dina nekk nag problème lool ngir ñu ëndaat football bi, daal di ko teg ba boolewaat suñu joueurs yi ngir rek ñu am à temps kon nu ñu koy waxatee compétition boo xamante ne rek dina daal di baax. Momo Cissé, défenseur AS Douane, lu mu daal di wax mooy dirigeant wu sénégalais dañoo nekk ñoo xamante ne respecté wuñu football yi nga xam ne ñoo nekk ci rek local bi. Ba tax na liñ daal di gis rek mooy fédération fi war a jóge fii dem yoonam, amul fi benn intérêt boo xamante ne di ci nekk, ndax ñëpp daal di tiit ci ëllëg footballu xale yi.
Les Échos dellusiwaat na tamit ci li nga xamante ne moo di mbiru dialogue national bi. Nee na yenn sujets yi dafa merloo ñenn ñi.
Mi ngi noonu nag ni ñu daal di taxaw ci kanam nag, ñi ngi ko daal di teg mu fàng daaj daj ki nga xamante ne rek moom moo di le général Niang. Désormais am na yenn interdiction yi nga xamante ne dinañ ko daal di teg ngir rek ñu daal di wëyal li fi daal di nekk 72 heures balaa rek ñuy tàmbali. Beneen bi ci nekk rek mooy que ni dige gi nga xamante ne dana daal di am, article 80 bi la ñuy rek daal di njëkk lijjanti jëmale ko ci lépp li nga xamante ne moo jëm ci arrêté également Ousmane Ngom, nga xamante ne arrêté Ousmane Ngom boobu du dara nag lu dul perte ak yelleef politique jëmale ko ci certaines personnalités. Ba tax na li mu daal di wax rek mooy question cumul de fonction bi, loolu it bokk na rek ñu daal di waxtaan ko ci président de la République boo xamante ne ni tey jii nii gis nañu président parti nga, maire nga, nga yor rek ñaari gouvernement yoo xamante ne tegul ci yoon. Ba tax na ëtti yéenekaay bi daal dinaa wax rek ni il faut ñu nag am taxaw seetlu gi ci am divergence yu bëri daal dinañ cee tege jëmale ko rek ci ay cas de décès yoo xamante ne tey jii bu fekkee maire ma nga fa daal di génn àddina, nan la ñuy mujjee? Loolu aussi tamit nekk na loo xam ne lu ñu war a waxtaane la.
Ñu dem ci Le Quotidien, moom dellusiwaat na ci élection locale yi fii ci Sénégal. Nee na bu fekkee ne supprimer nañu parrainage bi, caution bi moom dafa nekk en question ba léegi.
Le Quotidien yéen kaay ñëw na nag daal dinaa wax ni li nga xamante ne rek moom moo di question caution bi nag la ñuy war a lijjanti. Bu dee nag dañoo dindi rek li jëm ci bàyyi la wala ndayale boppam, il faut rek mu daal di am question bu nga xamante ne ñu ngi koy daal di teg jëmale ci mbir mi. Loolu mi ngi daal di jëm rek ci ñu daal di wàññi parti yu bëri yoo xamante ne nii rek mënuñ daal di nekk. Ba tax na ëtt yéenekaay bi daal dinaa dellu si rek bu baax a baax ci lépp li nga xamante ne rek moo daal di jëm ci mbir mi. Nee na parti yi fii dañoo bari bari goo xamante ne faaw rek ñu daal di fi tegoon li nga xam ne mooy parrainage ak caution. Waaye ak pandémie bi, ndax caution bi dinañ ko mën a fay? Xaalis bi tuuti na, xaalis bi bari na, waaye it liggéey néew na fii ba mënut a nekk. Y'en a marre moom nee na bu jiitu balaa ñuy wax loolu yëpp, il faut rek ñu daal di xool loi wu parrainage boobu nuñ ko approché, après li ciy dem ñu daal di ko cay teg.
Ñu dem ci La Tribune, moom dellusiwaat na ci màggal ak Touba geek taxawaayu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, waaye ñëw na tamit ci dialogue politique bi, ne am na ñaar ñoo xamante ne ni dañ cee perte.
Mi ngi noonu, ñu jël ci ñaar.
Benn Politique bi, dialogue politique.
ñu jël ci ban ci? Exactement, mi ngi noonu, ñi ci perte du kenn ku dul nag Khalifa Ababacar Sall ak ki nga di Karim Meïssa Wade. Mu mel nag ñaar ñi ñooy ñaari perdant yi ci daal di am, ndax kenn ku nekk li jëm rek sa droit civil politique loolu lañ daal di jël nag daal di koo jël. Ki ci mel ne Karim Meïssa Wade moom dugg tëj leen tudd, daanaka su ñëwee fii di wax ne dafay samp benn nënd, lii mën nañ ko daal di dugalaat ci ndugg si na, ndax te kenn xamul protocole bi nga xamante ne mooy protocole Rëbës bu mu sukkandikoo ak ñoom ba daal di dem. Kii di rek Khalifa Ababacar Sall boobu ba tey ma ngay tekkaaral de, waaye nag kenn rétablir ko woon li nga xamante ne rek moom moo jëm ci ak yelleef jëm ci wàllu politique. Wax ji kañ moom moo ji bu daal di rek amee dëgg, ndax dialogue politique bii nii dina daal di mën a régler seen yëf. Gis nañu ku jegi ñu bëri ñu toog foofu doon seen i waxtaan gu bëri rek moom mooy ñu rétablir seen i droit, ndax nañ ko nangoom déet.
La Tribune ba tey dellusiwaat na ci coow justice bi. Juge Dème moom joxe na xalaatam ci liy tax justice bi mën a nekk ci jàmm.
En tout cas justice bi boom ban tey nag mi ngi woon ci jafe-jafe joo xamante ne ni kenn xamul naka fi mu daal di dem. Ba tax na juge Ibrahima Hamidou Dème nee na tant que ñi ngi fi di rek doxal li état di wax, tant que justice su Sénégal daanaka indépendantul, Tant que exécutif bi génnul loxoom ci judiciaire bi, kenn mënutaa rek régler lii. Ñun ñëpp nous sommes en danger. Tamante dëmm moo fi nekk, yàqalante fi nekk, wàllub ger kenn du ko fi génne, tolof tolof day tar ba ci syndicat yi day gën di juddu. Actuellement nag levé nañu mot d'ordre bi, waaye ba tey nag ña ngay soox ci li nga xam ne mooy wàllub yoon tey yoonal liggéey bi tagga na témbe. Juge dem daal dellu si waat na dëgg ci état du Sénégal tekkaaral yi nga xam ne mi ngi koy def tey def lu ko neex ci wàllub yoon.
Mais Forum Civil ñoom Macky Sall lañ joxoñ ñoom.
Ñoom joxal nañ ko rek baaraam. Daanaka rek plutôt dañoo wax rek ni le président Macky Sall na daal di jël rek ay responsabilités yi nga xamante ne mi ngi daal di am jëmale ko ci rek xeex gi nga xam ne am na ci biir yoon tey yoonam. Daanaka rek ñoom taxaw nañu daal di wax ne rek le président Macky Sall moo mën a daal di tranché ci mbir mi. Bu fekkee ñi nekk ci wàllub yoon war naa mën a waxtaan ak ñoom, ñu def ko. Lu ko mooy mu daal di jël responsabilité am ci xaatimu déggoom bi nga xamante ne amoon na ci 2018 gi ñu weesu, jamono ji nga xamante ne Ismaïla Madior Fall mi ngi woon ci bopp nguur gi. Tey jii nii nag wàllub yoon tey yoonal tagga témbe na fenn doxatul, tax na daal ñoom nee nañu Macky Sall rek mën ci lii.
Ñu dem ci La Libération, moom dellusiwaat na ci xale boobu nga xam ne 13 at la am te ñu jàppee woon ko esclave sexuel. Ñëw na di leeral lu bari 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 ci mbir mi.
Lam cay leeral nag moom moo di rek li nga xamante ne moo doxee ba ñu daal di ko teg loxo, ndax it 13 at la daal di am. Daal nañ ko rek def koo xamante ne daal heure bu la neex tee, heure bu la neex bàyyi. Fi mu nekk nii na mag ak xale ñëpp bu ñu ñëwee fay prix rek, daanaka dañuy yegg ak moom. Lamine Balde ak kii di Ndeye Soxna Ndiaye, ñoom la daal di jokkar bi baaraam ne ñii nag ñoom ñoo nekk ñoo xamante ne ñoo ma daal di sàcc yóbbu woon ma. Lamine Balde xaritu papam dëgg la. Lamine moo ko jox Ndeye Soxna. Ndeye Soxna nag daal di ko jëflanteeg loolu, ndax Lamine nag moom daa tëddee ba mu neex ko jox ko Ndeye Soxna ne ko kii mën nga kaa wëy di jaay. Daanaka rek ñu koy tëddee. Ba tax na nag li nga xamante ne moo am mooy ñoom ñaar ñëpp daal nañ leen rek déposé mandat dépôt yi nga xamante ne am na. Juge troisième cabinet moo defee li nu mel. Ndeye Soxna Ndiaye moom moo daan indi ay góor ngir mu daal di tëdd ak moom. Lu ko mooy nag mu daal di kaa dóor ba mu sonn ba pare nag, bu paree xaalis bi nga xamante ne moom lay am mu daal di kaa sédd ak moom. Te booy sédd ba ci biir sa xaalis bi du ko daal di rek yor. Lamine Balde ci boppam muy xaritu papaam, moom la ñuy séddoog xaalis bi. Daal naa wax ne man dama doon nàcc fu ma toll, daanaka dama doon am méttit ci sama bas-ventre, ndax ñi doon yegsi ci man ëpp nañ ma doole, féete nañ ma mag te antanatuma leen. Ba tax na daal li nga xamante ne moom lay sentir jamono ji, damay toog sax mu mel day am luy génn ci man.
Doy na waar, doy na waar. Ñu dem ci Le Témoin, moom delluwaat na ci coowu magistrature bi, nee na fépp lañ war a càmbar.
En tout cas rek mu mel ne nag da ngay daal di rek yóbbu ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy hôpital après crime bu amee rek, médecin légiste yi bu ñu ko constaté, ñu ne nañ daal di autopsie xool. Magistrature bi nag la ñuy rek daal di wala mën a autopsie xool fi nga xamante ne mooy metti ak lan moo tax mu daal di sooxe bañ nag ñu naan ma ngay waaj rek génn àddina. Fii mi ngi nag ci comment. Ba tax na nag nee nañu lu daal di rek wuteek discrimination bi daal di am rek jëmale ko ci âge retraite yi, ndax loolu bokk na ci point yi nga xamante ne moom la ñuy rek ñàkk déggoo ci ñi nekk ci barreau yi, ak it lii nga xam ne rek daanaka rivalité am na ci seen i biir ci au magistrature bi, ngir rek xool ñii la ñuy jël wala ndaw ñi tamit ñu xool rek nu ñu leen di joxee yenn poste yi. Yooyu yëpp rek yu ñu war a saytu la. Waaye est-ce que duñu saytu également ci proposition wu crise bi nga xamante ne teg nañ ko, ñu ne lii moom moo koy mën a rek saafara, te nag ñu daal di jël Forum Civil mu nekk ci digg bi nga xam ne day neutre, faralul kenn? Loolu tamit lu mën a nekk la. Tax na syndicat yi daal fi mu nekk nii ñoom nag dàbbaliwaatoon nañu seen grève, mais mujj nañ ko arrêté. 62 96 heures rek la ñuy wëyal ngir xool nag ndax dinañ rek mën a daal di coppi doxalin. En tout cas tënk nañu ci rek loi li nga xamante ne moom la lay may balaa ñu lay yóbbu instruction.
Bi baa ba tey ci Le Témoin dellusiwaat na ci sondage bi nga xam ne def nañ ko ci diwaanu Mali gannaaw départ ak IBK.
En tout cas nag muy nag li daal di am, nee nañu 68 % daanaka rek Bamako yi ñoom daal rafetlu nañu bu baax a baax a baax IBK ni mu fi jógee. 88,1 % daanaka ñoom d'accord nañu ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy militaires yi ñu daal di rek doxal état. Lu toll ci 81,8 % ñoom nee nañu ànduñu benn yoon ci CEDEAO na mu bëggee doxalee réew bi. En tout cas daal wax ji moom mooy ëllëgu Bamako daanaka dara leeru ci.
Ñu dem ci Réew Mi Quotidien, moom dafa dellusiwaat ci wàllu économie, di wax ne UNACOIS jàppo moom beneen taxawaay la am ci li jëm ci wàllu Auchan.
UNACOIS jàppoo bokkut ak UNACOIS Yeesal. En tout cas Yeesal moo gën a jege donc ki nga xam ne moom mooy Auchan, te bu jegee Auchan rek jege na état du Sénégal. Waaye UNACOIS jàppoo nag, ñoom nee nañu ab xeex la ñuy def jëmale ko ci Auchan. Fi mu nekk ni guerre bu mat sëkk la ñuy tegaat, dañuy changer nag stratégie, dañuy fexe rek nu ñu jaaree ci yàlla yi, daal di rek daal di ko wër nomb, daal di ko nengeñ. Loolu day bokk rek ci nu ñuy def rek ba daal di gagné Auchan, mu daal di génn ci réew bi di Sénégal. Nga xamante ne ni bañ demee ba ci biir daal, moom Auchan ma ngay wéy rek di am doole, ba tax na grande surface yi mu fi ñuy bàgg a imposé, moo xam Auchan la. Ñun taxaw nañu sax boo moytu exclusive duñ ko bàyyi noonu, seen supermarché également duñ ko bàyyi noonu. Fi mu ne nii kenn rek moo daal di tënku ci mode yi ñuy doxalee, moom mooy Casino. Li ci des, ña ca des ñëpp la leen neex la ñuy def te duñ ko bàyyi noonu.
Ñu dem ci yéenekaay bu mujj ci bisu tey bi, muy Vox Populi. Moom dellusiwaat na ci kàddu Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké yi jëmale ko ci màggalug Touba.
Cheikh Bass mi nga xamante ne rek moom mooy ndamal l'islam, di rek kàddu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñun murit, daanaka rek la mu daal di wax rek moom moo di fi mu nekk nii damay indi rek kàddu yi nga xamante ne ni moom la ñuy wax màggal gi. Lii moom mooy suñu fête indépendance ñun murit. Bés bi moo nekk bés boo xamante ne képp kuy murit te yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bés bi nag moom mooy sa bésub indépendance. Bés bi mooy sa bés, da nga koy fexee jëf sa yëfu bopp. Moo tax nee na màggal gi nekk na màggal goo xamante ne ni dafay gën a neex rek, comme niñ ko waxee ak mbégte bi, daanaka dana neex, dana yàgg. Waaye tamit li nga xam ne moo ci am te ak contexte bi mu daal di tombé muy coronavirus, nekk na nag bés bu nga xamante ne day gën a important ci Afrique bi yëpp, te gëm naa ni màggal gi mooy dàq ci màggal yëpp. Daal naa wax ne rek ñun ñi xam nañu ni ñi ngi koy rek def ci li nga xamante ne mooy corona. Tax na nag ni ma ngay wax ni dinañ def suñu kéem kàttan ba tënku ci mesure barrière yi nga xamante ne moom moo fi daal di nekk. Xalif bi sàkku na ci taalibe yépp, képp ku ko yaakaar, ndigal la te ndigal jëfe lañ ci xam, nga takk masque. Masque bul ko tekki fii ak daanaka génnob Touba, ndax nee na lii seen sacerdoce. Li nga xamante ne mooy wax ji tey jii moom Cheikh Bass daal mooy que ni li nga xamante ne rek mooy màggalu Touba, ñu def ko ba mu jeex te duñu lim benn kaawu coronavirus foofu ci Touba. Loolu daal la ñuy xaar ci képp kuy taalibe.
Vox Populi ba tey dellusiwaat na ci livre Thierno Alassane Sall bi nga xam ne xibaar na ci ne bëri na alal goo xamante ni Sénégal dina ko perte ak Total.
Booy seet nag ba ci biir, lu toll ci 13 milliards francs CFA daanaka rek daan nañ ko caa ñàkk, di offre Total bu nga xamante ne ni nee nañu Sénégal musuta d'accord ci lu gën a bon, lu gën a ñaaw ci bii. Ba tax na le président Macky Sall bi mu koy def, ma naan ko lii mënuñu ko accepter, contrat bi mënut a dox. Daf ma ne amoo looy wax, permis la ñu soxla, jox leen permis, nañu rek daal di d'accord ci xaatim déggoo boobu. Mu ñëw ndeysaan, nee naa ko wax ak ki nga xamante ne mooy son ami bun. Son ami bun nag daal di ko ni carrément li nga xamante ne moom moo jëm ci xaatim bi, yow déggoo la signeel, amoo looy wax. Le président Macky Sall bu nee dafa weex neel tàll, mu ne ñuul neel kukk, mu ne xonk neel cur. Loolu moo la fi teg, loolu nga war a def. Moo tax nag mu daal di dellu si waat bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moo daal di jëm ci partage yu ressource bi nga xamante ne ñun am nañ ko diggante Total ak Sénégal. Daanaka lu toll ci 13 milliards francs CFA la ñuy ñàkk at bu jot.
Kon bi baa ñu jeexalee ko ak ARTP ak Orange, dafa mel ne gannaaw seen jàkkaarloo bi, Y'en a marre moom ñëw na ne pareegul ba léegi, faw mu def talaatay Orange.
En tout cas nee na rek ni li nga xamante ne moom moo di talaay tey Orange nag la ñuy wàcc, comme talaay tey ndeer kenn du ko fàtte, day bokk ci rek histoire bi. Talaay tax dañ koy wor wàcc jëmale ko ak Orange, nga xamante ne dañuy boycotté bépp réseau. Bu leen wootantee ci téléphone, dem leen wootee ko ci yeneen rek réseau. Bu leen waxtaanate ci wàllu internet bi, bu leen laalati daraam. Orange ci boppam ngeen di bàyyi teg ko ni tege. En tout cas nit fu mu la toll ngay yem. Loolu la Y'en a marre daal di wax ci kàddu ki nga xamante ne moom mooy caat. Li nga xamante ne moom la gis daal moom moo di lii ñun rek ci mën dara, lu ko mooy dinañu rek daal di tekk ci baat di gën ñoo yokk noot.
Merci beaucoup Biba.
Merci Mame.
Amina, ñun pare nañ ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi.
Merci beaucoup moom Khalifa, merci beaucoup Biba. Ñu dugal jingal.